Léegi réew mi dafa jaxasoo ba ku xastewut, saagawoo, defoo menace de mort, doo fës, kenn du wax say wax, kenn du débattre ci yow. Foofu nag ñun ku ñu fay xaar moom, très franchement doo ñu fa gis.
Dernière question bi rek. Dernière question bi rek, département Mbacké, dégg naa ci benn discussion yaag benn waay, nga ne ko département, nga ne ko Mbacké, mu ne la Mbacké depuis Macky Sall toog ba tey amu fa benn inauguration bu mu fa def.
Non, waxul Mbàkke.
Nga weddi ko.
Non, waxul Mbàkke. Ma rectifier la tuuti.
Mais waaw.
Dañu département bi la wax. Xam nga Mbàkke commune, Non, département de Mbàkke la wax.
Mais personnellement Mbacké. Waaw, non, mais
Département bi 16 commune la coiffé. Dañ cee mën a génne Touba.
Mais Touba doo nekku fi tamit nag.
Xam nga non non, ci question bi nga wax, ci question bi nga wax laa lay tontu.
Sadio nga ne am seen tëli baa nga ne. Waaw.
Xam nga kooku dañu président de la république, département bu Mbacké de 2012 à nos jours mosu fee inauguré dara. Ma ne ko waxoo dëgg, ñu baal ma ci terme bi.
Ok.
Parce que nag département bu Mbacké moo coiffé Touba, te am nañ fi hôpital Cheikh Amadou Bamba boo xam ne niveau 3 la.
Non.
Afrique yëpp benn la fi.
Ok.
Bi mu jugee xelam ci Touba dong la daj, mu def ko fi. Kon la ko Sëñ Muntaxa ni woon, yaa ngi liggéeyal Sëñ Touba, te ku liggéeyal Sëñ Touba, Sëñ Touba dina la fay.
Mais Mbacké depuis Mais Mbacké Depuis Iba Dia ba tey gisuñu benn loo xam ne yokku na ci Mbacké, te boobu ba tey ñi ko yor ñëpp kaaw président la ñuy féetee, amul benn avancement bu fi am.
Moom président de la république mi ngi ci. Dama ne la autoroute Ila Touba.
Non.
Fan lañ tegee xeer wi? Fan lañ ko inauguré? Wala concerné wu département de Mbacké? Xam nga xale yooyu dañuy nekk ci groupe WhatsApp yi di fonto nit ñi, di def ay amalgame.
Non, non, non. Personnellement non, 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 ça ñu non, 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 mais ñun ñëpp ñun ñëpp dañuy dem Mbacké.
Te ñun newuñ foofu. Ñoom kuy woddoo aw làmmiñ boo noppee rafle.
Mais Mbacké boo fa demee man mën naa la fa tubaab bàyyi woon ba léegi moom moo fa des.
Ñoom il faut ñoom lii mooy seen fort: diaboliser nit ñi, sosal nit ñi, waxal nit ñi loo xam ne dara amu ci, parce que ci loolu lañ leen nàmpatale. Récemment confrontation Adji Sarr ak Ousmane Sonko bi leen doyen des juges woowee, mais ñoom El Malick Ndiaye ak Bassirou Diomaye Faye lañ leen de lan lañ def matin matin lan lañ def ni procès verbal yi dafa réer, créer désordre, dugal ko ci xeli nit ñi.
Est-ce que ne ko bataille communication?
Président Ousmane Sonko génn ni ak ay avocat génn ni PV bi réerul. Xoolal boobu contradiction.
Ok.
Léegi nag bëgguma amalgame yooyu ñu ci yóbbaale nit ñi. Il faut que ñuy teey di xam, di ràññeele, di xool li nga xam ne mooy dëgg ak mooy safaan ba. Ñoom nag ci loolu lañ nekk, nañuy def seeni manipulation.
Ñu jeexale ko ci département ba tey, Gallo Ba gis nañ mu gañe gañe ba rafet, mais boobu ba tey depuis ñaata mois amagul dara lu fa réalisé. Stade bi ngay wax depuis quand Abdoulaye Wade la ba tey, ba léegi nii nii amagul dara loo xam ne def na ko biir Mbacké. Problème yaa ngi fa, bu tawee mu mel ni dëkk boo xam ne ay ñu amul bàjjal lañ. Touba récemment noonu, bu tawee mu mel ni ko amul ndox, te ñu ne def nañ fi ay milliards.
Dinaa la jox, dinaa la wax lenn. Mooy Gallo Ba, man de dama koy féliciter bu baax ci taxawaay bi nga xam ne am na ko Mbàkke, ndax xam nga li tax? Mooy nit ñi jël seen confiance jox la rek dafa doy sëkk.
Mi ngi bëgg a yéex de.
Non, may ma ma ñëw. En plein audience ak palais avec le président de la république, xam nga Gallo Ba ba mu yëkkatee kàddu lan la ko wax?
Lu mu wax?
Lu dul doléance Mbàkke ñoruma, lu dul waa Mbàkke ñoruma, lépp lu ma la wax te jëmut ci Mbàkke bu ma déglu, te bu la neexee bu ma ci tontu. Lam ko fa wax mooy stade Mbàkke kat am na ay jafe-jafe, waaye bëgg nañ président de la république nga jàppale ñu ca. Bañ jógee ci audience ba teguñ ca diir bu gàtt lañ ci teg. Fi mu ne nii mën naa ne stade bi fi mu ne nii ci inauguré ko lañ toll.
État bi kay tabarkàlla moom.
Loolu taxawaay Gallo Ba moo tax mu am. May ma rek. Bi mu ñëwee, ku ne xam na ni Mbàkke amoon nañu jafe-jafe ci wàllum mbalit. Li mu njëkk a def mooy wut ay camion, ay otoy mbalit.
Oto yi ba léegi commencé gul daw de.
Non, may ma rek, non, may ma, non, may ma rek, non, may ma rek, non, may ma, non, may ma.
Ba léegi dawagul de. Oto yi moom dañ ko doon naxee gars yi rek. Ñenn ñeneen dañ ko aboon sax.
Xam nga procédure la.
Allez-y.
Xam nga ki nga xam ni dafa ñëw indi lu ni fàng tegal la ko ci taabal ji, kooku jàpp naa ni wax jeex na. Kooku mi ngi teg ay jéego. Dama laa bëgg a xamal ni kii mi ngi teg ay jéego te am na yéene. Waa ana moom ki fi toog benn mandat ba mu jeex tàkk mus faa indi benn oto, kii indi fa lu mat juróomi oto.
Dana war.
Mais kon kay kooku nag wax dëgg yàlla mi ngi góorgóorlu ci Mbàkke, kon nañ ko félicité, jàppale ko.
Touba Touba ville spéciale, te mënoo xëy semaine ba semaine ba déggoo fi mordom. Ñu ne dëkk boo xam ne mën naa ne mooy deuxième capitale sécurité dëkk, te am njiitu réew nekk fi, chaque jour ñu naan lii lii. Est-ce que nekkul loolu moo tax Sénégal waa Touba am problème Macky Sall? Seen problème daa mel ne Macky dañoo kii, dañoo bàyyi suñu bopp fi ñu toll nii de.
Waa xam nga Ci côté insécurité ngay wax, ci nga bëgg ñu wax ci. Loolu dinaa nekk en l'aise bu ma ci wax.
Bismillah.
Malgré ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan aussi, ñi ngi leen di masawu, di masawu seen njaboot, ndax bakkan doomu aadama dafa fort. Mais li ma la mën a wax ci côté insécurité, ci côté sécurité rek, jéego yi ci président de la République def, def na fi lu muy gàtt gàtt ñetti poste police uniquement pour sécurité Touba. Defal nañu benn escadron fële ci sortie ba uniquement pour sécurité Touba. Kon président de la République mi ngi ciy teg ay jéego. Touba nag am réew la, malgré li mu fi def lépp, mais ñi ngi koy ñaan mu yokk, ndax du doy. Kon kii jàpp naa ne bàyyi na xel Touba, bàyyi na sécurité waa Touba. Comme mi ngi teg ay jéego nag, li des mooy ñu gën a renforcer fépp sécurité bi war a yegg, ñu gën ko renforcer. Bu ko defee Touba mën a am sécurité. Mais pour le moment, très franchement, lim fi teg ci ay jéego comme sécurité, Abdoulaye Wade defu ko, Abdou Diouf defu ko, Senghor defu ko. Kon gàcce ngalaama président de la République Macky Sall. Bu yokkee nag, parce que nag Wolof Njaay dafay wax ne ku yokk cere dolli ñeex. Kon ñi ngi koy wax mu yokk cere yi te dolli ñeex ma.
Dernière question. Coalition Benno Bokk Yaakaar gisoon nañ ñu woote am daje ne dañuy investir seen candidat 2024, mu mel ni dañoo xaw a am ab dellu ginnaaw vendredi le 24 bi jàll, le 23 bi jàll. Ragal la wala lan?
Non, dolli ginnaaw, man information boobu maa ngi koy doog yëg te ci parti bi laa bokk.
Ah.
En tout cas li wér te wóor mooy, bu la neexee bindal denc. Par A ou par B, président de la République mooy suñu candidat. Point.
Kon yow en tant que sénégalais da ngay porter candidat président Macky Sall?
En tant que républicain, en tant que militant du parti, sama bëgg-bëgg ak sama ngëm-ngëm mooy président de la République doon candidat en 2024.
Lan ngay tàggatoo?
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci invitation bi. Di ñaan Yàlla suñu Borom lépp lu ñu fi wax rek, mu doon njariñu réew mi, mais également doon njariñu waa dëkk bu sell bi. Di beral nuyoo aussi ci kuréel gi nga xam ni moom laa bokk, muy Convergence des jeunesses républicaines. Yàlla dogal ñu am confiance ci man, def ma seen coordonnateur. Boobaak léegi nag ñuy doxal te dara ñaawul, ñu teg ko ci ngor, teg ko ci yar, teg ko ci ay teggin. Mais aussi di féliciter le président Macky Sall ci choix bi nga xam ne def na ko jëmale ko suñu coordonnateur national muy Moussa Sow, muy un jeune engagé, un jeune dynamique, koo xam ni foo ko fekk rek ci li nga xam ne mooy yittey président de la République ci lay dox. Di leen santaat yéen bu baax, di leen gërëm ci invitation bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, mbégte ak kontaan la ñu invité sëñ Modou Sall, coordinateur COSER département de Mbacké wala Touba. Di sant ñëpp, gërëm ñëpp. Rendez-vous ci beneen émission ak beneen invité, incha Allah.